Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la àllarba 12 ci rajab, muy weeru ndeyu koor, di juróom-ñaareelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 24 ci weeru janvier ci atum 2024. 12 ci weeru ndeyu koor dafa bokk ci lim yu fàtti, kon tey ci àllarba ji rafetul. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, ni nga rafetale sama bind, Yàlla na nga ko rafetale sama jikko. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul menn mbir mu gën a diis ci balance jikko ju rafet. Xadis bi Abu Daawud nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma min cheyin athqalu fi lmizaani min xusni alxuluq. Rawahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h18, juróom benn waxtu yu tegal 18 simili. Tisbaar 13h45, benn waxtu wu tegal 45 simili. Tàkkusaan 16h45, ñeenti waxtu yu tegal 45 simili. Timis 19h05, juróom-ñaari waxtu yu tegal 5 simili. Gee 20h16, juróom-ñetti waxtu yu tegal 16 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h33, juróom-ñaari waxtu yu tegal 33 simili, di so 19h01, juróom-ñaari waxtu yu tegal benn simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.